Cey banlieue.
Waaw, Yeumbeul Sud moom dafa am benn waay boo xamante ni benn ami d'enfance am moo ko piégé démb fi nga xamante ni moom mooy Yeumbeul Sud. Ci mbir yi nag vers 23 heures jàpp minuit la mbir mi daal di amee. Police su Yeumbeul Sud nag, Yeumbeul Sud jege na ma nag, ah mbir yaa ngi may jege de, jege na ma de. Yeumbeul Sud moom jege na ma. Benn waa ji MN la, MN moom mooy initial turam, moom moo daal def benn signalement, moo signalé benn présumé borom ñaari tur yi, maanaam homosexuel. Li tax mu daal di koy signalé, li tax mu def appel bi signalé police, parce que waa ji dañu gëjoon déggante, ay ami d'enfance ñu àndandoo ba màggandoo, ñu gëj a déggante, mu jékki-jékki rek gis ni xarit bi envoyé na ko message, di ko def ay avance, maanaam di ko message ay waxu mbëggeel, ay waxu dama bëgg ñu gisante, dama bëgg ñu séq lii. Moom soupçonné woon na xarit bi, waaye teewul dafa àndandoo nag dal. Mais xarit bi comme mi ngi koy def ay avance, di ko message ak di ko yëkkati yenn kàddu yi, mu daal di koy piège. Piège bi naka la? Mooy dafa fexe ba xarit bi ñëw këram. Bu xarit bi ñëwee këram, bon, vu que mu ngi appel téléphonique ak mi ngi message yi yëpp, xam nga loolu preuve la aussi. Ñu ñëwee këram, waa ji fexe, waa ji bon fexewul sax, waa ji moo simmeeku, waaw, simmeeku rek, dese daanaka desewul dara, presque tout nu la daal def, nekk di xaar waaye téye téléphone am, waaw, xarit di xaar xarit bi, xarit bi di wuy téléphone, di manipuler téléphone am rek. Mu ne ko xaaral ma ñëw, tëj néeg bi ndànk, dem woote police Yeumbeul Sud. Bi mu woowee police Yeumbeul Sud ba pare, boo ko wax pare, wax ko dëkkandoo yi, maanaam kër gi, néeg yi mu dendal waa kër gi, xaw tuut nag ñu ray ko sa néeg ba, ndax waa kër yi ak dëkkandoo yi mënuñu woon digérer loolu. Ginnaaw bi leen seen doom ji waxee ne sama ami d'enfance bi borom ñaari tur ci lay dund, mooy acte contre nature. Police daw si gaaw ñëw, le temps que nag ñu naroon ko caaxat caaxat, nar koo faat. Te la police Yeumbeul ñëw jël ko, daal di koy yóbbu. Waa ji nag Cissé la sant, ab ambulant la, et puis xale la, vingt, bon, xale laa xamante, donte 20 ans majeur la en quelque sorte, mais teewul du mag. C'est Cissé di ab marchand ambulant dëkk foofu nga xamante ni moom mooy Yëmbal. Moom nag jamono bi ma nga ca loxoy yoon, ñuy koy nar a toppee du ñàkk li nga xamante moom mooy wàllu acte contre nature ak voilà, waa dëkkandoo yi daal naroon nañ koo faat, waaye nag la ko sauvé mooy police moo ñëw. Léegi pièce bi, comme ànd ami d'enfance am la, ànd nga ci ni mu ko piégé?
An moo ànd naa ci, ndax xam nga lu tax moo gënoon tey, comme xaritam bi fexe na ba naxanteeg moom ba police ñëw jël ko. Moo gënoon sax gaañu rey ko, ndax rey moom ala dafa nekk loo xam ne.
Yàlla mooy rey daal.
Voilà, mais nag defe naa ne buñ ci daggoon bopp kenn rek, dinañ xaw a ragal tuuti, ndax tëj bi dafa yomb torop li. Mais xaritam bi li mu def, heureusement am na xel naxanteeg moom ba woo takk der yi. Ndax mënoon na fa nekk xaritam bi jéem di waxtaan ak moom te jóg moom ci biir néeg bi. Liñ naan saay-saay waxul dëgg, mais yàq na xel. Kon léegi moom itam ay mbokkam dañuy daal di wax ne ci la bokk. Mais heureusement mu am xel, naxanteeg moom ba tëj ko ci biir kër gi, daal di génn dem woo autorité yi. Ñu ñëw jël ko pour yóbbu ko ci yoon. Xale boobu aussi dañ koy wax ne toujours ne na gën a veiller ci boppam. Te xam ne rek ne Yàlla moo ko setal. Yàlla moo weer kële aussi. Mu xam ne ñu mel ne kooku bari nañ ci réew mi. Ñu mel ne kooku bari nañ ci réew mi te ñu ngi yàq xale yi. Ba ci taalibe yi di taxawaalu nag. Ñu ngi dund lu mel noonu. Ñu ngi dund lu mel noonu. C'est que état bi nag am na ci loo xam ne man dama ne état bi nañ jël seen responsabilité. Parce que xale yi di taxawaalu ci mbedd mi bari nañ. Waaye kooku tey nekk marchand ambulant def loolu. Ah man de maa ngi jaajëfal xale yi marchand ambulant yi. Nga xam ne dañuy yendoo daw ci biir marché yi, bu ñu ñibbisee ku ci am soxna sax, dangay sonn ba doo mën a xool sa jabar.
Vraiment.
Wallaay ku ci séq sa jabar sax dangay faqastalu rek. Ndax coono bi ngay daj. Marchand ambulant yi nga xam ne jom kese la ñu fees. Marchand ambulant yi nga xam ne fulla kese la ñu fees. Ñaq jariñu kese lañu la ñu xam. Bokkul woon ca marchand ambulant yi, da ko doon mbubboo rek. Maanaam loolu mu wane tey jii ba tax ñu jàpp ko, daa nekkoon ci biir mu ne naa mbubboo lii pour bu ko defee du ma teel a feeñ, waaye Yàlla weer na ko. Yàlla ay ci potum buur.
Ah
da ngay fóot ba weer mu sotti ca ndox.
Donc bon, d'une part xam nga parfois tamit Sénégalais dañu xaw a bëri ay yërmande. Parce que maa ngi gis am na sànq bi ñu koy wax en fait boobu tribunal ñu koy nettaliwaat foofu, maa ngi gis am ñu ko dagg di ko TikTok, mais si biir commentaire yi am na ñu naan bon, comme ami d'enfance am la, mënoon na ko tuubloo xëy na yóbbu ko ci kër diine yi. Ñu ni bon, parce que bu fekkee ami d'enfance am na fa rek, ça veut dire que ñaari yaay xamante ni après mbokk mi naka lay demee, ñu ni non, lu normal la.
Mais ami d'enfance mën na am te yaay yi du ñu xamante.
Ouais.
Loolu mën na nekk. Ami d'enfance mën na am te yaay yi duñu xamante. Mais ki nga xam ne tàmm na ko ba xalaatul jàmbur, xalaatul kenn lu dul sama xarit. Naa dem ci moom pour ma yàq ko moom itam, su ko defee mu mel ne man. Ko koy tuub, tuub amu fa. Su bëggoon tuub, moom mooy ñëw ne xaritam: man mii kat nekkoon naa ci lii.
Lii ma nekk Yoon bu bon waay.
Léegi nag nekkoon naa ci yoon bu bon, ginnaaw sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Nu may def ba tuub? Kooku dina ko woo ne ko kaa ñu dem ñu confié wu ci benn imam wala ci benn kilifa. Su ko defee ñu waxtaan ak yow, delloo si sa xel, yóbbu la hôpital, xool ndax bu amoo ci feebar bi. Même bu amee ci feebar bi, nañ xam ne nattu dikk na waaye bëgg na changer. Dinañ ko soutenir sax ak malgré que feebaram. Ñu jéem ko jàppale ndax feebar faju la. Xëy na suy faju Yàlla mën na ko may fan yu gudd. Ñu protéger ko ba nga xam ne du mën a wàll keneen. Mais dañu ko kaa ñu séq. Kon nag kaa ñu séq kay, kaay ma weer la dong ciy topp. Man ànduma ci ñooñu di wax loolu. Li mu def nii, loolu mooy yoon. Protéger na boppam moom tamit. Voilà.
Voilà, en tout cas lu ci mënti am, mbir maa ngi doon devant les enquêteurs, xale bi.
Doy na waar daal.
Waa ji moom avoué na li nga xamante ni moom la ñu koy tuumaal. D'accord na ci tuuma yi ñu koy maanaam pas d'accord na sax, mais amul pexe, donte dañ ko jàpp flagrant délit. Xam naa li ci nar a topp moom mooy dañuy xool ndax wér-gu-yaram moom ndax ànd na, maanaam possédé na li nga xamante ni moom mooy VIH sida wala déet. Ñu ñaan Yàlla rek xëy na ci moom ñu bañ a nekk loolu. Mais aussi tamit lan nga mën a jàpp? Dafa am góor ñoo xamante ni de nature dañu jigéene, maanaam dañu bëgg affaire di jigéen.
Non, dafay am.
Waaw.
Loolu Yàlla da koy def. Par exemple da ngay gis ne maanaam bu daan am bu njëkk sax, da ngay gis ne jigéen, góor, yaayam am ay doom yu jigéen kese. Mu nekk taaw.
Waaw.
Bu doom ji, bu yaay ji di liggéey, jël doom ja bootal ko. Wala bu yaay ji toggee ruy ba pare, ne ko diw kaay nga jël muy sexal xale bi. Wala kaay changel ma couche. Xam nga bu njëkk couche AGT amul woon. Nga gis doom ju góor di bàccal yaayam ay laytaayam. Wala doom ju góor di paaseel yaayam, wala doom ju góor di rootal yaayam. Loolu yërmande la woon bu amoon. Léegi nag xam nga lan moo fi am? Du yërmande. Ak mbonte la. Ak vice ak bëgg xaalis. Mooy yoon bi gën a gaaw pour dem Europe. Mooy yoon bi gën a gaaw pour am xaalis. Waaye nag boo duggee ci bàmmeel ba ñu teg la ci xuusu bàmmeel, ba malaaka bi ne la pak pak pak, Ouzin, foofu.
Waaw.
Lu jar a xalaat la.
Lu jar a Lu jar a xalaat la.
Loolu kese la. Du leneen. Leneen.
Lu jar a xalaat la. Li tax nag ñu yàgg si ñaari, ñu yàgg si dossier bi, parce que nag dafa laal ay nit yoo xamante ni kenn ki dafa nekk si wàllu diine, kenn ki nekk si wàllu zaahir, te ki nekk si zaahir dañ ko bëgg, ki nekk ci wàllu diine dañ ko bëgg.
Wallaahi.
Waaw, Pape Cheikh Diallo, Sénégalais dañ ko bëggoon. Dañ ko bëggoon laay wax, damay conjuguer au passé, ah, parce que am na ñoo xam ñii ni moom pare nañ ci. Am as tamit.
Man de bëggoon naa ko, mais moom fóot naa sama xol moom mam set.
Alors dafa am tamit bon lépp ba lépp ci wàllu ay dénoncer nit yi ni ñuy def. Kenn ki tamit moom la wax: j'ai bébé, je veux qu'on sorte ensemble dans la discrétion. Maanaam bon, ku sa morom góor nga woo ko bébé, muy benn. Ñaareel nga damaa bëgg ñu génn en discrétion, c'est-à-dire damaa bëgg ñu génn ci sutura.
Dégguma de.
Ah, loolu la wax de. Bébé, je veux qu'on soit ensemble, maanaam damaa bëgg, je veux bébé, je veux qu'on soit ensemble, maanaam damaa bëgg ñu nekk ñun ñaar dans la discrétion. Bàcc daal moo.
Góor moo wax loolu, moroomu góor.
Waaw, bàcc ba te tur baak.
Waa léegi xam nga lan laa bëgg.
dafa Doy waar, bàcc ñas.
Man damaa bëgg wax ak Bassirou Diomaye Diakhar
Bi nga xamante ni xaaral ma ñëw la histoire ba pare. Xaaral ma ñëw histoire bi. Histoire bi nag, ngeen baal ñu, nii la demee. En fait on est obligé di ko nettalee nii. Bébé, je veux qu'on soit ensemble dans la discrétion. Mu ngi tudd Bàcc Ñas. Bàcc Ñas nag moom 25 ans la am. Moo doon tenté di draguer ci Instagram bi. Instagram bi la doon draguer amem bi, ndax xale bi mi ngi am lu toll ci 17 ans, nekk ab tiktoker. Tiktoker bi nag moo ko daal di piégé ba daal di ñu koy daal di teg loxo commissariat Médina. Ay vidéo ak ay photo pornographie la ko bàcc doon envoyé, bu ñu sukkandikoo ci Libération. Ku am 25 ans moo doon doxaan ki am 17 ans, ki am 25 ans moom fekk ki am 17 ans Instagram di ko aborder, di ko doxaan naan damaa bëgg ñu génn, di ko envoyé ay vidéo obscène. Vidéo yooyu nag waa ji xale ba nag il a été très intelligent quand même, ndax xëy na mënoon na fa topp mbiri xaalis ba dugg ci yooyu noonu, mais duggul ci yooyu, dafa fexe ba piège ko, ñu fekk waa ji Médina daal lañ ko tegee loxo, commissariat Médina. Te waa ji tamit la naroon la daloon borom 20 ans yi see yëmbal moo ko naroon dal, maanaam lynchage, c'est-à-dire que naroon ko dóor ba faat ko, moo ko ci dimbali. Police nag ñuy def liggéey am solo, dañ naan la coppet rek yóbbu la gaaw balaa ñu lay rey.
Ah, moo gën parce que buñ leen reyee Xam nga li ma la wax rek moo ci nekk, xale yi bëgg nañ sañse.
ñu ngi piégé bi man.
Xale yi da ngay imaginer ay pantalon yu ñuy sol.
Chemise yi ñuy sol, portable iPhone nga xam ne 1 million 500 lay jar. Yaa ngi xale koo ci gis ba nga ca ak ñaar ak ñett, nga jël appartement, meublé appartement ba kaw ba ca suuf. Te fekk yow xëyoo gontoo. Po laxasu pon bi gën a tuuti jaayoo ko. Crème glace bi gën a tuuti jaayoo ko. Kon xaalis ba fan nga koy jël? Nee naa la ba léegi ci way jur yi la. Mais sa doom boo ko gisee mu sol naka ci nu noonu, mais am nga droit. Dinaa la wax leen, man est-ce que xam nga ne leen Ouzin, samay doom, malgré que dañoo majeur et vacciné, mais kenn ku ne bu ma la gisee nga yore loo xam ne leer na ma ne lii liggéeyoo ko, billahi dama koy lijjanti. Man ba léegi damay dugg ci seen vie privée, loqati ba xool ba xam kii fan la jëlee noonu, fan la amee lii, kan moo la ko jox. Bu jaree xeex ma xeex, bu jaree loolu, man maay nekk première yaay boo xam ne naa woo police wala gendarme la ne lii kat gis naa ko ci sama doom wala lii wala la. Parce que xam nga lu tax nëbb bee ëpp. Nëpp nëppal bi koo wax yaay joo wax léegi mu ne la waaw dañoo bañ sama doom, dañ koo liggéey. Dafa am benn bés ma dem Rëbës, may xool ay yaay, am ndaw soo xam ne dafa toog ci sama wet ne ma waaw man de sama doom daara ba la nekkoon. Yaa ngi dégg, mu ne ma daara la nekk. Ma ne ko lan moo ko fi indi? Mu ne ma moom kay jàng jàng Alxuraan la nekk, daara bi sorewul, damay bañ a tudd turam. Mu ne ma waaw, benn moroomu xale bu góoram moo ko fa jiiñ viol. Ne da koo violé. Léegi biñ ko, ma ne ko yóbbu nañ xale bu góor bi hôpital? Mu ne yóbbu nañ ko hôpital, waaye nee nañu xale bu góor boobu kooku moom yàgg na ci, yàgg nañ di ko ko def. Ma ne ko yow est-ce que sa doom bi muy def fekke woon nga? Mu ne ma man kay fekke. Ma ne ko kon nag bul weddil sa doom, ndax gis nga góor gu ne lëng, moroomu góoram ñëw ne ko lii dal na ma, def nañ ma lii, ba tax seen ustaas boobu jël xale boobu plainte ko, woo médecin yi ñu xool, ñu ne xale bi yàq nañ ko, muy xale bu ndaw bu am 7 ans. Mu ne ah, ma ne ko c'est que yow sa doom yàgg na ci. C'est que ñun yaay nag, ñun la Yàlla dëxëñee ni bu suñ jàppoon suñuy doom ci loxo ci saak sax ñun dañuy weddi. Mu daan li ma pourtant soxna si li nga wax dëggal. Ma ne ko xam nga lu ma lay yëgal? Mu ne ah, ma ne ko nga jéem a wuti ji sëriñ bu ñaanal sa doom mu génn fii. Bu fi génnee nga jéem a seet nooy def ak sa doom. Mais gis nga doom yi jamono ji ñu toll, luñ la wax ci àddina nañ sa dooma ko def, bul ne sama wujj moo ko liggéey, bul ne doomu baayam moo ko liggéey, dangay xam ne sa doom moo bon. Te gis nga doom yi, yaay yi sëy nañ bay bëgg a dee, mais ku sa ndey liggéey, yendoo liggéey ba ngoon jot, yow doom nga ne doo gontu. Sama yaay da doon wax ne doo am dara. Te xale yi fi mu nekk nii, xale yépp dañoo këpp seen yelwaan yi way jur. Xale yi ñoo amatul yërmande ci seeni way jur. Te indiscipline boobu dañ ko def fu nekk. Da ngay wax ak sa doomu wiccax la loxo. Doom bu njëkk bu yaayam masaa jooy, rangooñam génn, da ngay gis xale boobu dina woo boole, dina woo magi koñ ba yépp, ñëw ne leen damaa am problème ak sama yaay nangam ak nangam, di tuub di jéggul. Xale yi tey nag, yow yaa leen di neexal. Xam nga man Ouzin lan laa gëmut te duma ko nangu? Mooy doomu kanaara. Man duma jur doomu kanaara, duma ko nangu. Maanaam ma jiital samay doom, man ma topp ci ginnaaw, duma ko nangu. Xanaa kay ngeen dem ba bañ ko, man nag ma jël sama yoonu bopp. Xam nga lan la? Da ngeen may jiital, topp ci sama ginnaaw, wala ñu ngeen ne ci sama pegg. Wa illaa loolu mënta am, ngeen jël seen yoon, ma jël sama yoon, après ñu xool.
Ñu xool.
Kan ñun ñaar kan mooy perte. Mais bu fekkee yaay yi dañuy bàyyi sa doom bu defee dara ñu jàpp ko yóbbu, nga taxaw ne non sama doom deful lii, dañ ko liggéey, sama doom dafa feebar, nga jël loolu na takkal ko sa wujju, wala nga takkal ko doomu baay, wala nga takkal ko say ay sa rakk wala sa dara, koo xam ne bu soppoo ko wala dara. Mais lu dal xale yaay la.
Lu dal xale yaay la.
Tant que bàyyiwuñu nëbb nag.
Protéger bi.
Ah non, bu demee nag ba góor naan la bébé.
Waaw, protéger bu ëpp bi daal baaxul.
Danaa la man damay wax Bassirou Diomaye président, bu fekkee d'accord nañu jaay Sénégal, ku nekk jël wàllam, ndax man lii xàmmeetuma ko. Te Sénégal gi buñ ko raxasulee, suñu sang bu baax bi avant muy nelaw ne woon na raxas le, sang leen Sénégal, sang leen réew mi, sinon réew mi dina sang boppam. Ndax tey jii boo xoolee ñaata ngay toog, doo toog 3 fan yoo xam ne déggoo dee, doo toog 2 fan yoo xam ne déggoo ne diw jam na diw, wala diw dóor na jabaram dee na, wala diw ñuy jaale waale suñu doom jooju wàcc génn àddina barki démb Géejawaay ci weeru jigéen ñi. Mu nekk naqar boo xam ne bépp yaay Bépp doomu jullit, sa xol metti na. Ñu ngi jaale yaayam, malgré que xamuñu leen, waaye ñëpp Sénégal gépp a jooy. Di ko ñaanal Yàlla, doomam jooju yal na xippee ji àjjanay firdawsi, yal na ko àllaaxira gënal fi mu jógee, te njaboot gi mu bàyyi aussi yal na ci Yàlla teg loxoom, waaye yal na Yàlla def yoon, def liggéeyam ba nga xam ne ki ko def dina feeñ ba ñëpp xam ko. Yal na ko Yàlla weer, ndax dafa metti ëmb, dafa metti forte raison nga ëmb di xaar imbi nga demaale ci ñuy laam-laamee jëkkër a def wala keneen a def, muy jëkkër ja muy keneen ka ko def, def na erreur bu mag. Te loolu lépp xam nga lan la? Nëbb beeg làq bi ak nëpp nëppal bi, loolu kese la. Nañu defaraat kër yi, nañu defaraat toogaay yi, yërmande gi, xolu kañaan yi nekk ci suñu biir. Sénégalais kaña la daan soxoree noonu? Sénégalais bu ma saa romb sax ay xale yuy xeex day taxaw àtte, mais léegi kenn ñemeetul, kenn ñemeetul, Ouzin. Dafa metti.